Ngir saafara rëkk-rëkk yi nekk ci jàngum ndaw yi, association bi Arpeta bu République Koweït lëkkaloo ak meeru Kër Massar daal di taxawal ab l'école buy jàngale diine ak aada.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla gannaaw bi nga xamante ne Yàlla may nañu teg pose première pierre depuis 2019. Yàlla di dox, ñuy dem ba tey 2021, mbir mi sotti ci seen kanam. Fii nag, boo gisee ñu tànnoon ko, wutoon nañu ay terrain sax, mais terrain bu yaatu moo jafe woon. Mais biñ fi ñëwee waxtaan ak maire, mu proposé ñu terrain bi, ñu gisoon ci tamit vraiment terrain bu am solo la. Loolu moo ñu andi fii, moo tax ñu financé li nga xamante ne moom mooy bërëb, ndaxte wër nañu fu nekk nag, wax dëgg Yàlla, pour am suuf boo xamante ne plus de 1000 mètres carrés pour mun ci taxawal li nga xamante ne moom mooy édifice bi. Waaye nag Yàlla dogal bi ñëwee ci Kër Massar, gis ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Moustapha Mbengue, biñ ko gaaralee xalaat bi ak classe yi ñu fi nar a def ak liñ fi nar a kii, mu rafetlu ko lool. Mu digoon ñu fii nag. Bi ñëwee, effectivement lim ñu digoon tamit mu am, mooy mu jox ñu terrain, ñun bu ñëwee ñu tabax, muy njëriñal boo xamante ne pour gox bi yëpp la, ñëpp mun see gis seen bopp. Waaw, duñu ne enseignement arabe bi dafa dellu ginnaaw, au contraire, damay wax sax dafa yokku. Waaw, dafa gën a am doole.
Gannaaw loolu, mi ngi dellu si ci li nga xam ne moom moo di koppar yi nga xam ne moom lañ ci dugal ngir gën a mën a may gone yi xam ni danoo nekk ci jàngum gi gën a suufe.
Waaw, projet bi, comme ni ngeen ko gisee, état du Koweït à travers ministère des legs et des affaires islamiques, ñoom ñoo ko financé lu tolloog 73 730 dinars koweïtiens, mooy 133 millions côté yooyu. Loolu la ñu tabaxee kii bi, loolu mooy la ñu.
Ki nga xam ne nag moom moo di meeru Kër Massar di Moustapha Mbengue rafetlu na jëf gi nga xam ne association bi jóge ba Koweït def na ko ngir jàppale doomu Kër Massar.
Waaw, tey dañu daje rek fii si di inaugurer benn complexe bu institut RPK boo xam ne ñu ànd ci ak son excellence Talal Chamari ak le directeur de l'ONG RPK muy Cheikh Daoud Aydara ak autorités yi nekk ci département bu Kër Massar bi yëpp. Ñu ñëw tey ci bés bi di ko rafetlu bu baax nag, di ci kontaan bu baax a baax ndax yu mel ni.
Gannaaw loolu it, mi ngi woo kii di état wu Sénégal di leen taxawu te di leen tàllal loxo ngir que ñu mën a gën a jàppale Kër Massar ci ay tabax yu ni mel.
Ñu koy def ci ay commune yu mel ni Kër Massar nekk ci banlieue bi, nga xam ne suñ cartographie scolaire surtout mën nañ wax ne dafa large bu baax. Donc suñu amee infrastructure yu mel ni dañu si jàppale bu baax a baax, mais aussi ñu bëri ay nit yu néew doole, parce que fii orphelinat am na fi, crèche am na fi, école am na fi. Kon boo xoolee santé la ak éducation, mais tamit ak social, parce que dañuy ONG bi day jàppale mairie bi toujours ci activité yu am, ci feetu diine yi, dañuy jàppale ci inondation yi, dañuy jàppale ci xeex Covid 19 bi muy mbas mi fi am. Léeg-léeg tamit dañuy def ay consultation gratuite yoo xam ne ñu ngi koy def ci suñu structure de santé yi. Tey jii orphelinat bi dina dimbale ndax fii am nañ fa ay association veuve yu bari à Kër Massar. Tey jii xale yooyu nga xam ne ñàkk nañu seen i parents, seen yaay gaañu na, seen papa gaañu na, tey amuñu ku leen toppatoo, ñu indi leen fii, ñu toppatoo leen, ñu jàng ba toll ci yenn âge yi ba réussir. Vraiment loolu lu baax la, ñoom dinañ ci am fayug Yàlla. Donc ñun ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di sant tamit son excellence nga xam ne ñoom waa Koweït ñoo leen di jàppale lu ci bëree bëri ci seen liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def ci commune bi.